Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahabatihi ajmain, wa radiyallahu an cheikhina Ahmad alxadimi abdillahi wa xadimi rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokki julli yi nekk ci barab bi yépp, mbokki taalib yi fi nekk yépp, rawat na kilifa yi ak ñi nga xam ne ñoo woote jataay bi, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Abdul Quddus. Sànq la ma woo ne ma naa ñëw, daa amoon yéene ñëw ànd ak yéen jataay bi, def ko ni ngeen ko sàkkoo woon, mooy defal leen ci ñaan, gunge leen ci wan ne moo yéen a ko ànd. Waaye ni ngeen ko xamee rek, ay yitte dab ko ci yëngu bi nga xam ne moom la ñuy waajal ba mu waral lii, te mooy màggal gi. Waaye amul benn sikki sàkk ci ne ba ngeen taxawalee kuréel gi ba léegi, lépp lu ngeen ciy def ak di ko ci wax, da ngeen ko ànd ak moom. Defe naa ne sax ci njalbeen gi da ngeen koo xamaloon ne moom ngeen def mooy seen président. Mu joxoon ma ndigal itam ne waxtu wu nekk ngeen di def ak fu ngeen ci toll naa koy ànd ak yéen, naa koy xam. Loolu it yéen a nga ca, lii lépp maag yéen ñoo ko ànd bu yàgg ba léegi. Kon nag kàddu yi sant lay doon, kàddu yi soññee. Cant gi nag ak ñaan gi, sëriñ bi da ciy jiital Cheikh Mouhamadul Bachir nga xam ne moo fi nekkal borom Daarul Muxti, ak kilifa ya nga xam ne, wala boog kilifa gu mag ga nga xam ne moo nekk ca Touba, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ak mboolem njabootu diine gi nekk ci réew mi yépp. Di sant mboolem ñi nga xamante ne jàpp nañ ci mbir mi ba mu yéwén, rawatina ñi nga xam ne ñoo ko taxawalal seen bopp di daayira TBD wala boog xaraka wala dama xamatul dal mbooloom TBD mi nga xam ne ñoo ko taxawal, te li ci ëpp di ay ndaw. Cant gi law na ci ñoom la tàmbalee sax, mën naa ne ndax ay ndaw lañ, te mbir yi ñuy taxawal ku ko gis buñ ne laa ay ndaw, rawat na ñoo xam ne ñu ngi toll ci jàng ak yu ni demee ñoo ko taxawal, da nga xam ne am nañ pas-pasu egg fa sori, am nañ pas-pasu dëkk bii li ko son te muy jaamu Yàlla ak liggéey, te ci biir jaamu Yàlla nga xam-xam bu set bu sell bokk ca ñu war koo tasaare, da nga xam ne ña nga ca. Loolu mooy li nga xam ne sëñ bi gis na ko ci yéen, te it cant googu loolu mooy li ko wundu. Ci biir cant gi itam dana ci beral ñi nga xam ne ñoom seen jëm bopp ci biir kuréel gi ñoom lañ defaat ñuy jëwriñ yi di dox ak di dem ak a dikk. Ndax itam mbooloo moo gis ngir ñu mën a dem faaw rek ñu sàkk ñoo xam ne ñooy ne ca kanam di dox, ndax xam na ne am nañ ay léeg-léeg ay gàllankoor ak néewi pexe ak ni jamono ji xate. Su ma ne néewi pexe, maa ngi ci jublu rek def lañ man ba noppi te jamono ju xat tax mënuñu egg fañ ko bëggee, waaye terewut ñu am pas-pas bu def ko ak eggale ko fa nga xam ne fa lañ ko bëggee. Ñoom ñi jiite nag te am ci pas-pas bu toll noonu, ñoom itam beral na leen ci ak cant bu baax a baax a baax. Di leen fàttali itam noonu la ma ko waxee, waxtu wu nekk rek bu leen ko xalaat ci dara, saa bu ngeen amee yitte ci moom wala ngeen bëgg mu wéetal leen ci dara rek, na ngeen ko eggee. Loolu bokk na ci li waral cant yi. Soññee gi nag moom mooy day tàmbale ci yéen rek, waaye mën naa yaatu ba fépp fu ab jullit nekk, ab taalibe nekk fa te bëgg a jariñ, mooy gën a farlu ci li nga xam ne moo nu dajale fii, te mooy jaamu Yàlla ak liggéey ak wéy ci ndigalu sëriñ bi. Ñun ñëpp, ba ci ñi nga xam ne mënees naa wax ne sëti borom daaru lañ ci wetu bàyyi, ñu leen di ñu wuyoo sant bu sant borom Daarul Muxti, ñoom ñëpp rek boo demee ci seen geneen wet ak yeneen mbokki taalibe yi nga xam ne xaj na amuñu ci moom cër boobu, ku ne amoon nga démb, amoon cosaan, am foo xam ne buñ dindi woon genn wet gi foofu ngay dellu, waaye bokk genn bëgg te mooy borom Daarul Muxti moo nu dajale ba lu mel nii am. Te ku nekk ci ñun dafa am ñu mu wuutu ci ñoo xam ne dañoo àndoon ak moom fàkk barab bi, wala ñoo xam ne dañoo dabe si woon ci ànd ak moom jaamu Yàlla googu ak liggéey boobu ak wéri santaani suñu borom subhaanahu wa taala ci ni ko si Ahmadu Bamba radiyallahu anhu jàngalee. Kon nag ñooñee àndoon ak moom fàkkoon barab bi, nekkoon fii, Ba jógee fii am ñu leen wuutu muy dox ba egsi ci ñun, te amul benn sikk sàkk ci ne dañ leen di fekk ñeneen ñëw. Diggante bi daal rek nañ ko sellal te rafetal ko, ndax loolu rek mooy lañuy mën a jariñ fañ jëm. Lu jamono dox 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 dox, lu jamono ubbeeku ubbeeku, ba yi ñuy soxla ci wàllu doxinu àdduna ñëw ci barab bi itam fekk si ñu ndeke yu mel nii ñuy jàkkaar lool ak i courant ak ndox ak yeneen yi ñu demee. Ngalawaay bu ñu fàtte ña nga xam ne ñoom dañ daan làmbatu bu guddee, ak ña nga xam ne lekk nañ ko bëggee teewoon na leen, wala lekk la ñu bëgg mbaa ndox mu doy, ba ñëpp sax di fàttaliku ci histoire ñu naan borom ñu naan Daarul Muxti gi nit daana fi soxla ndox ba mujj xaal lay jëfandikoo. Bu jumtukaay yépp daje it nañ xam ne jublu ga genn la, mooy borom Daarul Muxti daa bëggoon mbooloo fi di def loolu ñu njëkkoon wax, mooy àndandoo di jaamu Yàlla, di liggéey, di topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàngalem alxuraan ci ni ko Cheikh Ahmadou Bamba déggee, ni ko Cheikh Ahmadou Bamba jàngale, ak lu mën a xew rek ni ñu koy bàyyi xel te xam ne li yóbbu ñooñee day daal di ñëw léegi jël ñu yóbbu. Yàlla na su borom def tawfeex mu yeex ba ca kanam tuuti, te li ñu fiy nekk di itam muy sell. Ñi ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi, nekkal fi borom Daarul Muxti, suñu borom gën koo yàggal te may ko ak wér. Xam nañ yéene yu kawe ak naal yu kawe yim am yoo xam ne duñ ko xamal suñu bopp ci moom, suñu borom may ko mu eggale ko ni mu ko bëggee. Ñaanal njabootu borom Daarul Muxti gépp ak kilifa yi ci yoon bi yépp ak fépp fab taalibe bu nekk. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di sàkku ci ñëpp ñaan ci baax wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, barke bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ak ci barke bi gaa yu baax yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.